Ala madubatil Qur'an, ala madubatil Qur'an muy émission bu leen di dégtal saa su ne, ñu ciy ànd ak Sëriñ Xaadim Jóob, mu ciy dalal al Cheikh Ibrahima Khalil Lo xafidahullah. Ala madubatil Qur'an au buffet du Saint Coran.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp suñu jotaay bii di Ala Madubatil Quran, ñu ngi dellusiwaat tey ci suñu jotaayu juróom-ñeenteel, di ci ànd ak Cheikhuna Cheikh Ibrahim Khalil Lo. Tey ñu bëgg a setantal lenn ci ayat yoo xam ne mi ngi ci Suratu Fussilat. A'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim. Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaxira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma taddacuun nuzulan min gafurin rahim. Mbokk yi, aaya 30 ak aaya 31 ak 32 moom lañ bëgg a ànd ak Cheikhuna Cheikh Ibrahima Khalil Lo tey mu setantal ko. Kon Cheikhuna, bismillah, tafaddal mashkuran majura.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, salaatu wassalaam ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi dellusiwaat ak yéen ci émission Ala Madubatil Quran, di àndaat ak yéen ci sunu bindu juróom-ñeenteel Madubatul Quran bi nga xam ne dañ ciy settantal ayatin min al Quran al Karim. Tey ñu war a ànd ak yéen settantal aaya 30, 31, 32 ci Suuratu Fussilat, fi Borom bi tabaraka wa taala di wax ne: inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuucaduun. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaxira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma taddacuun nuzulan min gafurin rahim. Suñ boroom ne ñi nga xam ne inna allasina qaalu rabbuna allah, ñi nga xam ne wax nañu ne Yàllaay sunu boroom. Wax ga nag day fekk ak xam lal ko, pas-pas itam lal ko ci ab xol, làmmiñ dog koo wax. Xam koo xam ne na suñu boroom tabaraka wa taala xamle boppam ci turam yu rafet yi ak melokaanam yu kawe yi ak sañ-sañam yi ak jëfam yi nga xam ne kenn mënu ko caa fekk, ak meloom yi nga xam ne kenn niróolewu ko ak moom. Jaam bi xam boroomam ci noonu, wéetal ko, bañ ko bokkaale ak dara. Ndax kat boroom baa ngi wax ne illa man shahida bil xaqi wa hum yaalamuun. Seede kàddu yu dëgg yooyu mooy Yàllaay sunu boroom, waaye nag day fekk ak xam lal ko. Boroom bi ne ñi nga xam ne saxal nañu loolu, gannaaw buñ ko xamee, fas ko, wax ko ci seenu làmmiñ, ñu teg ca nag summa staqaamu, topp nag ñu jaar ci siraatal mustaqim, muy yoon wi Yàlla rëdd ne jaamoo leen ma nii, lii laa leen digal, lii laa leen tere, te mooy lislaam. Mu tënku ci lislaam, tënku ci lislaam googu mooy listiqaama. Moom la ñuy ñaan ci biir Fatihatul Kitab: ihdina as-siraatal mustaqim. Yàlla, yàlla na nga nu gindi, teg nu ci siraatal mustaqim. Mu ne ñooñu nga xam ne kon am nañ ngëm gu wér gu ànd ak tawxiid, waaye tënku nañu ci lislaam, sori ay bidaa, yam ci lislaam képp, yokkuñu ca, wàññiwuñu ca. Kon mucc nañ ci sirk bañ ne rabbuna allah, mucc nañ ci bidaa bañ ne summa staqaamu, ba nga xamee ne istaqaamu. Mu ne ñooñu day tatanazzalu alayhimul malaika, nee na ñooñu suñu tolloo ci bëgg a génn àdduna di sukuraat, malaaka yi dañuy wàcc di leen wax ne allah taxaafu wala taxzanu, bu leen ragal, fii ngeen jëm di àllaaxira, Waaye bu leen amu naqar aku tiis ci àdduna ji ngeen fi bëgg a bàyyi, ndax ki toll ci bëgg a génn àdduna, ñaar yooyu ñoo koy séq. Àdduna ji nga xam ne miin na ko, amoon fi ay am-am, amoon fi ay bokk, amoon fi ay xarit, amoon fi ay soppe, mu wóor ko ne tey mi ngi bëgg a tàggoog ñoom, loolu dana metti ci xol. Ñu ne leen nag déedéet, bu leen ci am aw naqar, ndax bu dee njaboot la goo xam ne yaroon ngeen leen ci lislaam, suñu borom tabaraka wa taala mu leen di sàmm, mu leen cay wutu. Bu leen ragal itam fi nga xam ne fa ngeen jëm ëllëg. Waaye wa absiru bil jannati allati kuntum tuadun, bég leen ci àjjana ji nga xam ne moom lañ leen digoon, ngeen gëmoon ko ba doon ko waajal. Àjjana jooja ma nga fa suñu borom tabaraka wa taala xaare leen ko. Uiddat lil muttaqin, waajalal na ko ñi ragal Yàlla. Malaaka yi ne leen nahnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi l axira, nun day nooy seeni péete, yéen lañu féeteel ci àdduna ak ci àllaaxira. Ci àdduna daan leen soññ ci aw yiw, di leen ko rafetalal, di leen ñaanal Yàlla, ndax wa yastaxfiruuna lillazina amanu, malaaka yi dañuy ñaanal ñi gëm Yàlla. Kon nag ñooy seen péete ci àdduna ak ci àllaaxira, ndax bu àllaaxira dañ leen di dajale, dañ leen di gàttandu. Tatalaqaahumul malaika haza yawmukum allasi kuntum tuadun. Bu yowmal xiyaamee buñ faatoo dañ leen bay bëgg a tiit ci bu dekki ga amee ba bisub yowmal xiyaam taxaw, malaaka yi dañ leen di teel a gàttandu ne leen bu leen tiit, bis biñ leen digoon mi ngi nii te yéen waajaloon ngeen ko. Nahnu awliyaukum fi lxayaati dunya wa fi l axira walakum fiha ma tastahi anfusukum. Àjjana ji lépp loo xam ne seen bakkan bëgg na ko rek am ngeen ko fi. Walakum fiha ma taddaun, ak lépp loo xam ne aajoo woon ngeen ko ba waroon koo laaj, waroon koo soxla, lépp itam da ngeen ko fay fekk. Te nag loolu lépp nag du doon luñ leen di tiire ci seeni tuyaaba, ndax buñ ko ci doon tiire day jeex. Waaye nuzulan min ghafurir rahim, Yàlla moo leen koy ganale, moo leen koy tarale. Xéewale àjjana nganaleeg suñu boroom la ak teralam la, ànd ak njëggal goo xam ne ci la la dàqale lépp loo doon ragal, ak yërmande joo xam ne nag ci la la jotale lépp loo xam ne loo doon sàkku la. Kon mbokk yi, loolu mooy tënkub lislaam, al iman wal istiqaama. Moo taxoon kii ne woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ma, def ne ko rek qul amantu billahi summa staqim, neel gëm naa Yàlla te ngëm Yàlla ga dëggu ci sa xol gannaaw bu ànde xam, summa staqim, topp nag nga ne coow ci siraatal mustaqim, jaar ci bañ koo wàcc. Siraatal mustaqim it nag mooy ba nga xam ne ca la yonent yi jaaroon, ca la saalixoon yi jaaroon, ca la suhadaa yi jaaroon. Moo tax mu ne siraatal lazina an'amta alayhim. Kon ñooña ngay nirool aw doxin ci siraatal mustaqim, boo ci dee jaar da nga cay roy ña la ca njëkk a jaar ci yonent yeeg saxaaba yeeg ñu baax ñi nga xam ne ñépp jaaroon nañ ci siraatal mustaqim. Waxaat na koy ca suratu Aqaaf, inna allazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñi nga xam ne nee nañ Yàllaay seen boroom ba noppi tënku ci siraatal mustaqim, duñu am lu ñuy ragal fa ñu jëm, duñu am lu leen di naqar itam fii ñuy bëgg a bàyyi. Kon nag Yàlla nu borom bi tabaraka wa taala boole ci ñooñu dëggal wéetal suñu borom tabaraka wa taala ba mucc ci bokkaale, waaye tënku ci siraatal mustaqim ba mujj ci bidaa. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Barakallahu fikum cheikhna, barakallahu fikum wa ahsana ilaykum. Mbokk yi, loolu moo doonoon kon suñu juróom-ñeenteelu jotaay. Ñu ngi leen di jox beneen daje ci fukkeelu jotaay ba, incha Allah.